Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, di leen baalu àq te di leen baalu àq, naan leen dal leen ak jàmm ci kanalu Mame Coura 1 club bu kenn xeeb sa bopp. Vidéo bi yàlla na leen fekk yéen ñëpp ci jàmm ak jàmmale, wér ak wér la, sutura àdduna ak sutura àllaaxira gu sax tàkk. Yàlla am na ko te mën na ko, yàlla na leen ko Yàlla defal te defal ñu ko te defal ko wépp mbooloo mu jullit. Naan leen mbokk yi, bu ngeen abonné gu ci canal bi, abonné leen ci canal bi, amul fay, doo fay dara dara dara, doo ko fay. Naan leen bu leen vidéo yi neexee, aimé leen ko. Bu ngeen gisee ni mbokk yi, ñu ko si waxee sax, bu ngeen gisee ni vidéo yi am na toq njariñ, partagé li ñu ko, ngeen estatil ñu ko. Ñi nga xam ne dañoo yor ay groupe WhatsApp, rawatina ak jigéen ñi, bu leen neexee ngeen dugal ko fa, ngeen débattre ko fa, ngeen débat ko fa, incha Allah bu fa solution génne, bu ngeen ñu ko mënee baaxee ñu jël si kàttanu Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi leen di xaar nag yéen ñëpp ci numéro WhatsApp boobu. Ñaari audio dong nag lañ fi amagum, dëgg dong neex Yàlla nag, ñaari audio kese lañ fi amagum. Benn bu 2 minutes yaakaar naa suma juumul, beneen ba fàtte naa ñaata minute la, wax dëgg daal maa gaaw fàtte. Ñaar yooyu dong lañ fi amagum. Kon nag ngeen ñu ngi leen di xaar mbokk yi. Mbokk yi, tàllal nañ leen yéen ñëpp suñuy loxo, ngal la waaye bu leen ñu bankal seeni loxo. Tey la dimanche, dem leen ngeen dégluwaat yeneen audio yi, ngeen gën a ngeen dugg leen ci canal bi, ngeen gën koo visite, ngeen gën koo xam incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ay li ci tabaski, ay li ci tabaski, ay li ci tabaski, yal na nu Yàlla may ñu fekke ko te tal ko, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué leen. Mbokk yi, allahu akbar, xool leen sunu maam Ibrahim keroog ba mu tëralee Ismaayil. Mbokk yi, xool leen yërmande, yërmande ga ko sunu boroom yërëm ba wàccee yërmande gu mag gi tey, nga xam ne ba abadan, ba abadan, ba àdduna di tukki, yërmande gi daf fiy des. Waa mbokk yi, yërmande googu nag nan ko xalaat ñu tabaski feetu yërmande la, du feetu puukare, du feetu jeng, du feetu mooy loolu. Waaye tey dama bëgg wax ak sama càmmiñ yi ak sama doom yi nga xam ne dañoo yor ñaari soxna. Xam leen ni benn soxna Yàllaa leen ko dénk, waaye beneen soxna yéen yéen a dem laaj Yàlla beneen dénkaane. Sunu boroom forcé wul kenn ni ko takkal ñaari soxna, amul. Du kenn koo xam ne sunu boroom dalaa forcé pour nga takk ñaari soxna, amul. Léegi ñun jigéen ñi ay ndénkaane Yàlla lañu ci yéen. Tey bala sunu boroom dénkee soxna, lum la njëkk a wax, bu la neexee na nga takk keneen, waaye boo ragalee rek, ragal néew la duggal nga essayé de, déedéet, boo ragalee rek ni doo leen mën a yamale bu ci dugg. Kon li tax sunu boroom wax loolu moom xam na ko. Boo ragalee rek ni doo leen yamale, sunu boroom duggul ci seen sentiment, moom daf leen a bàyyi seen liberté. Kay seen kaani xeeñ ak kay ka xaw seen wax yu bizarre yooyu comme yi doon, kooku sunu boroom daf leen a bàyyi ak seen liberté. Waaye mbokk yi, xool leen lu toll ne tabaski di yërmande Yàlla. Yow góor, yow sama càmmiñ, yow sama doom, nga war a xalaat yërmande Yàlla gu yaatu gii, yërmande Yàlla gu rëy gii, nga xam ne bu ko wàccewul woon yow doo fi nekk bay takk jabar. Nga looy def? Nga takk na nga ni yéey sama kaani xeeñ. Tey ñaata boroom kër ñoo defaral seen kaani xeeñ seen tabaski ba mu ni boyu boy yaaral, ka nga xam ne keneen ka la Yàlla dénk nag moom nga bàyyi ko fa, mel ne moom daa bokkul, di ko dofloo, jàppe ko dof, jàppe ko koo xam ne xamul dara. Bu waxee nga ne ko defaluma ko, xool leen lii laa am, kii dafa am ay càmminam yu ko defal, te fekk benn càmminam defalu ko, yow yaa ko defal. Sama càmmini, moytu leen jeng, moytu leen jeng, jeng xol sunu kenn bañu ko, ndax jeng xol sunu boroom moo leen njëkk a may liberté. Waaye moytu leen jeng ci seen alal, moytu leen jeng ci seen doole. Li gën a mën a yàq góor mooy loolu. Jeng da leen di delloo ginnaaw, jeng day yàq seen wërsëg, jeng day yàq seen liggéey. Jeng lim leen a mën a jural, xool leen rek dëgg-dëgg góor gu jeng fan lay mujjee ji. Yéen nag tey ñu ci bari dañuy jeng di ko booleeg maa tey. Yàlla nag ni la aha, Yaa tey nga siy teg. Yàlla moom xëy suba rocci rocci lam la joxoon lépp nag, toog di la seetaan fooy mujjeeg sa kaani xeeñ. Moytu leen jéng. Gis ngeen jigéen ñii, bu ngeen leen toppee fan leen di dugal, dangeen daal leen yàqal seen àddina, yàqal leen seen àllaaxira. Lii nag mbokk yi mooy laaj bi tey. Est-ce que jigéen bu bëgg dëgg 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 borom këram, bu borom këram jéngee ci moom yenn jéng yi, xam nga nopp gi kenn waxu ko, waaye yow di la defal di bàyyi sa moroom, di la di defal say doom di bàyyi yeneen doomam, est-ce que yow boo bëggee sa borom kër googu doo ko woo ba mu ñëw nga ne ko ah nijaay, man de lii ànduma ci, ndax diw mii kat sama nawle la ci biir kër gi, dama bëgg loo ñuy jox nga defal ñu ko ñun ñaar. Benn jigéen, lii mooy laaj bi de, waaye man dama leen di wax sama tontu. Benn ña boo wàññi woon million ngi jigéen, benn kenn ka say des, ña sa des ñëpp sangu ñu suuluñu, ñoom seen bopp lañu garde. Léegi nag ngeen am duma Yàlla àdduna gi, am duma Yàlla àllaaxira, laaj naa leen ndax jar na ko. Kon nag mbokk yi, laaj baa ngi noonu. Kon nag incha allahu rabbi ba suba ak jàmm, ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp incha allah. Salaamaaleykum.